Jaajëfal bu baax, dellu soit nañu ci seen émission Solo matinal, ni ñu ko baaxoo bés bu nekk di lundi au vendredi. Salaamaaleykum Fatou Abdou Ndiaye.
Maaleykum salaam El Hadj Mansour, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu aussi waat Al Amin Senghor, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan depuis si fajar.
Al Amin, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam El Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu waat Fatou Abdou Ndiaye ak mboolem ñi ñuy teewlu, surtout nag ñi ñuy bàyyi xel ci rajo gi. Bëri nañu lool, muy taximan yeeg, muy yeneen borom oto yeeg, en tout cas ñi nga xamante dañuy xëy du ñu nekk ci condition pour seetaan télé. Ñu ci bëri ci rajo gi lañ ñuy jàppee. Moo tax ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Alors ñu bàyyi la nga dem ci tableau bi. Ñoom ma gis ñoom Motsepe ñoom Infantino.
Waaw, sa xarit bi day Motsepe. Am na yéen kaay bu ci ñëwaat tey de, est-ce que du Vox Populi sax?
Information bi ci site yëpp la nekk. Nekkate.
Non, Infantino.
Nekkate solo daal bokku ci.
Solo daal mooy solo.
Solo daal mooy solo, fa muy génnee chaque jour du bokk ak fi nit ñi di génnee. Mais nu mu tuddati, Le Figaro, maanaam site d'internet yëpp à l'étranger et les quotidiens ont parlé de cette information bi nga xam ne solo moo ko njëkk a génnee dem.
Très bien.
Ne Trump ah.
Daa commencé ngemb.
La candidature d'Infantino.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la solo génn tey.
Wallaay ndeysaan.
Ils sont très bons, macha Allah. Sunu papa, sunu doyen, ñu ngi koy nuyu, Assane Samb.
Doyen Assane
Di nuyu ñoom Djibril Diop, di nuyu ñoom ñooñu ñëpp.
Waaw, ñoom ñëpp.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Ñoom doyen El Hadj Thiam.
Solo fait un travail exceptionnel.
Vraiment.
Noo ko tuddee, mujjee ñëw?
Mujjee juddu gën a baax.
Gën a baax, ça c'est vrai de.
Waaw.
Parce que y a de grands journalistes qui sont quand même ñoo xamante ne ku ne bëggoon nga leen am à tes côtés. Quand tu parles de Assane Samb, ku ne bëgg nga ko am. Djibril Diop, ku ne bëgg nga ko am. Serigne Mbacké Ndiaye pareil.
Et El Hadj Thiam qui quand même El Hadj Thiam, un ancien du quotidien Le Soleil.
Ah. Ils sont très bons.
Ils sont énormes.
Ñooñu ñun dañuy rootee ci ñoom.
Waaw, loolu
Soxna Dramé daal moo ci sikk te doy waar.
Soxna Dramé.
Waaw.
Bàyyi jàmbur ji. Nee na ma naay yokk madame Ndour.
Waaw, soxna Dramé, madame.
Madame Ndour.
Gis nga ko ni mu def boppam bi. Loolu fekkee ngoo ko. Man loolu leer noonu, boo ko fekkee woon di nga ciy jël dogal.
Fekk naa ko lay.
Da ko war tent ko, ma jox la info.
Gis naa ko lay.
Gis nga ko, da ngaa tàyyi ci njaboot gi.
Dama cee tay, dama cee tay, wallaay gis naa ko bu yàgg.
Kon xam nga ni man au moins dëgg la, yem naa la, waaye yow damaa yem.
Yem mooy c'est-à-dire?
Maanaam parfois ma tooñ ko, parfois mu ne ma defal lii, ma ne ko eh defuma ko, yooyu noonu foo mu am, parfois mu am. Mais xam nga man la jëluma la, bokkul ak ñeneen ñi, ay ñoom Jibril ak ay ñoom Béatrice ak Ci ay pexe dong la de.
Koko sikk nag. Jibril Niang.
Yow mii ci ay pexe dong nga nekk, même sa taxawaay bi ak li nga expliqué ni dong yi fi pexe la. Parce que li nga expliqué kenn laaju la ko, ci ay pexe dong nga nekk.
C'est que tu lui rappelles sa jeunesse.
Defuma la.
Tu lui rappelles sa jeunesse. Gis nga ni nga taxawee nii ak ni nga def sa loxo yi nii, montre bi nga di ko wane.
Mais rappelé wu ma dara, suñu bokk, ñoo bokk génération, moo tax ma yow ma ko 20 ans, on est de la même génération. Rappelé dala la ma rappelé parce que ñu ngi ci milieu Ñoo nekk mais parce que du bopp pas Fatou.
Moom nag nanguwul nekk paa.
Parce que paa ngay joxe explication na leen lu bokk te ni ma koy joxe. Je suis toujours active, active sur tous les plans, sport, liggéey, et cetera. Bu leen wax pas waaye tout pas des retraités.
Yaa ngi fàttaliku bi Fatou Abdou, yaa ngi ree rek.
Toujours active. Ah, xam naa li ma la mag moom motul 10 at nga bu wax pas te wax sa bopp mère. Ah, yow sa bopp mère nag.
Mouhamed Thiam.
Musuma contesté affaire âge, parce que âge boo toll rek toll nga nit mu dee fa. Waaye nag bu leen ma askanale ci troisième âge.
Dinaa la envoyé benn photo Mansour bi ñu nekkee fële ne 2008, nii la ma sa toll. Moo tax boo gisee da ngay foog ne.
Ah, ma ni samay at li ma la mag motul 10 at.
Maa la koy bu la envoyé nag, bu la ko envoyé na nga ko dugal de, bu ko bañ a dugal ndax demande d'explication na nga ko dugal.
Oui, ma Fatou Abdou, xam nga fan jële ñu génn, dafa am benn dimanche fii nga yóbbu ma benn randonnée pédestre bu ville bu Dakar, muy waajal Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ñu dem doxee ca mairie bu Ndakaaru ba ca place de la Nation. Ma ñëw di jàllale sama élément, jàllale ba pare, Mansour tegal ma ci ne wóor na ma ne nit ñi dox nañ waaye doxoo. Ma ne ko alaaji, ni ma ñemee nii, ni ma ñemee nii doy na waar. Mu tëkku ma nag.
Alaaji ki sportif la.
Tëkku ma nag, teg ci nee na daal maag moom nañu def.
Sportif limité la, wallahi wala azim. Boo xoolee corps nga xam ne xoolal, il est trop limité ci sport. Et puis man sportif la, il est trop limité ak âge am ak sport bi mu laaj. Sportif ba baat bi dafa yomb de.
Xeeb na la trop.
Nañ continuer, nañ kii, nañ dem ci kii.
Wallahi il est trop limité.
Bisimilah.
Jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Tamit nag ñun sportif lañ.
Jërëjëf Diop. Ebola baa ngi def ay njombe foofee ca République démocratique bu Congo.
Ndax ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen i bakkan weesu nañu 1000. Loolu la yéenekaay bi di Solo Quotidien daal di wax. Looloo tax may leen wax naan mujjee juddu gën a baax, ndax yemul rek ci Sénégal, dafay xool la nga xam ne moom mooy xew ca bitim réew ci loo xamante ne amal na solo askan wi mu ñëw ci. Ndax lii daanaka ab sonj la boo xamante ne des koo def suñu ay autorité ngir ñu gën a mën a jël seen matuwaay, xam ne wopp googee di Ebola mu ngay wéy di law foofee ca RDC, nga xam ne foofu mooy épicentre bi. Kon ñu mën a jël suñu ay matuwaay. Solo Quotidien ci xëtu njëkko yéenekaayam wax na ci mbirum drogue. Nee na ab benn gendarme, Alaaji Mansour, la ñu teg loxo daanaka ak moo koo xamante ne moom ak way juróom bu góor dañoo nekkoon ay complice ak ñeneen ñoo xamante ne ci mbir ba la ñu bokkoon. Ñëpp teg nañu leen loxo. Loolu di xaw naa doy waar de, ab gendarme ki nga xamante moo war a xeex sécurité.
Mais du lu bees, Alamine. Beneen jëf la bu ñëw yokkuwaat ci jëf yi rek, mais gendarme bu nekk ci njubadi du lu bees. Jàpp nañ fi benn douanier boo xam ne aussi pendant des années mu ñëw takk ay gradam ak yëpp Rufisque. Policier, ay policier du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Mais xëy na dafa am koo xam ne dañ ko jàpp parce que gendarme la bu nekk ci wàllu trafic de drogue, am koo xam ne dañ ko jàpp parce que faux gendarme la. Mais ki nga xam ne nekkul ci drogue te nekkul faux gendarme tey sol tenue, wala nekkul faux policier tey sol tenue, tey def lu méngoowul ak loo xamante ni bii xëy na daanaka tanewul nii. Maa ngi lay jox démb explication ay sampook ay nangam ak nangam, mais loolu amul lu ko génnee. C'est-à-dire tu peux pas être un gendarme ou un policier nekk ci kaw tali bi et mën na wàccaale lu ëpp 25 000, jaaduwul, ou 50 000, jaaduwul. Parce que samp, c'est-à-dire que samp, gouvernement bii bu dee day xeex corruption, bàyyi fi samp, xeexu ko ci ay caaxaan la nekk. Kantaan ak fay bii nii du fi lu bees, lu yàgg am la. Gis nga drogue, Alamine, yow xàmmewoo ko, te am na xale yi koy consommer yoo xam ni yaa leen mag, yaa leen ëpp xel, yaa leen gën a jàng, mais yow xàmmewoo sax drogue. Kon drogue bi ni muy duggee ci dëkk bi di jaaba jonge, saa bu ñu neexee ñu ni jàpp nañu telle personne, ñaar, ñett ci wàllu xeetu drogue, mais ñi ñu dul jàpp ñu ëpp, te fi ñuy fréquenter mënuñu échapper vigilance su yenn personnes yi. Drogue bi, xeex bi ñu ko bëgg a xeex moo des, parce que pognon la, xaalis la. Xeex bi ñu ko bëgg a xeex moo des parce que dafa am li ñuy wax ndey ñu nekk ci ginnaaw di leen couvrir. Loolu mooy réalité bi. Léegi nag boo nekkee, moo xam gendarme, moo xam policier, moo xam nga nekk ci te comprendre et mun nga tomber comme kii ni mu tomber. Mais de toute façon nga drogue bi moom, benn gendarme bu ci tomber wala benn policier, loolu ku mu bett yow lay bett. Ci jamono nguuru Macky Sall jàpp nañu fi benn quantité de drogue ci port bu Dakar, ñu xëy mu manqué ay saaku. Mais anamu, est-ce que xam nga benn saaku drogue ñaata milliards la? Mais nañ la ñu naan drogue boobu manqué na, loolu xel mënu ko nangu. Et li ñuy wax moom la ñuy jàpp ci quantité ci wàllu yamba aussi, dañ ko war di leeral ci niñ koy lakke ak yëpp. Mais après bu ñu joxee information doo ci xamaat dara. Mais lu ñu war a gën a remonter la, approfondir ko, xeex wàllu corruption, wàllu trafic de drogue. Bañ nga ba ci rencontre yi sax, ONG yi ñoom ñaar la ñuy boole ci wàllu xeex, muy corruption ak trafic de drogue, ñoom ñaar ñoo yem. Donc bu ñu jàppee benn gendarme ci loolu, mënta taqal deru gendarmerie, mënta taqal deru ñi nga xam dañu honnête, moo xam gendarmerie, moo xam police, moo xam douane, moo xam faneen ak faneen. Mais de toute façon lii jàpp naa ni du lu ngand, parce que du lu bees, mais lu ñu war a gën a approfondir la pour xool lan moo sabab gendarme bi dema dem ba nekk trafiquant de drogue, ba mën ci am accès, mën di ko jaay, ba nekk papaam bokk ci en même temps. Loolu daanaka société familiale la daanaka.
Exactement, lu doy waar la, Fatou Abdou Ndiaye. Ab gendarme bu ñu jàpp ci mbirum drogue, ki nga xamante ne moom moo war a xeex lépp lu jëm ci wàllum drogue, finalement moom la ñu jàpp ci mbirum drogue.
Waaw, xam nga dafa mel ne Mansour démb dafa wax lu am solo bi ñu ne Ismaïla Madior Fall dañu ko doon déglu, mu ne ki nga xam ne moom moo jiite yoon, moo war a joxe politique gu yoon. Moom la yoon teg loxo ci présumé certes, mais de détournement wala présumé ci wàllu corruption.
Mais loolu ni mu ko joxee exemple boobu, xam nga, présumé la. Jusqu'à présent enquête bi xëy na moom mooy déterminé. Dans ce métier que nous faisons, muy le journalisme, nous sommes censés donner de l'information. Parfois nous donnons une fausse information. C'est pas parce que un corps de métier, mbubb la bu nit di sol, ça n'a rien à voir avec la personne. On est gendarme, on est policier, on est douanier, on est enseignant, on est quand même enseignant coranique ci école coranique. Nga dégg ñu wax la fa viol, koo xam ne moo waroon a def taataan ci xale bi loo xamante ne xam-xam lay doon ak diine. Nga dem ci école bi, kooku def dans l'excès, def loo xam ne waru ko def. Autant également loolu ngay gis ci dans tous les corps de métier. Nit ki li muy jëfandikoo di ko utiliser ci lay defee li muy def, parce que ci groupe bi day am ñoo xamante ne ñoom jàpp nañ ne yomb na, jàpp nañ ne peut-être ils ont toujours accès à ça, et puis ñu ci def seen ay deal. On a vu ici dans ce pays affaire OCRTIS ci ay jamono, ñu ciy tudd drogue boo xamante ne dina may ab Nigérien di ko jiñante naan jox naa ko diw, diw moom ma jox 500 grammes de cocaïne. Fii ci réewu Sénégal la, fii la ñuy gis ci fii port bi ñu ne dañoo sele drogue ba noppi, nga xam ne dañ koy sel def ko ci ay sachet pare, ñu ne il est introuvable, il y a une quantité importante boo xam ne kenn xamul fu mu jaar. Mais kenn xamul fu mu jaar, cin ba fëqul bënnul, yax ba fa nekkoon nekku ca la. Mais boo situer la chaîne de responsabilité, ñan nga ko war a situer? Ña nga xamante ne am nañu accès ba pare jege ko, ngay xool ba xam ci ñooñu kan moo ko ci def. Est-ce que loolu am nga ci jusqu'à présent lenn loo xamante ne comme information ci lan moo ko def? Et c'est ce qui fait que Dakar est aujourd'hui devenu une plaque tournante de la drogue dans la sous-région. Bari na lu fiy jaar ci drogue loo xam ne da nga koy gis. Am na ay jamono yoo xamante ne dañ la daan wax ne dajaloo nañu, taal nañu ko fii. Le frère de Mame Matar Gueye, il a combattu ça ba keroog bi muy génn àdduna. Wax na fii ne da ngay dañuy dajale ne taal nañu ko, ne dindi nañu ko, fekk ne yow la ñu ca wax bokkul ak li nga xam ne moom moo am. Loolu nag fee la yu am Sénégal. Léegi nag beneen bi moom mooy si un gendarme est trafiquant, gendarmerie teg ko loxo, loolu dafay wane rek que gendarmerie mi ngi def liggéeyam et mi ngi jaar yoon. À la place d'un gendarme, mettre un X ou un Y, c'est ce qui est important. Mooy un Sénégalais moom la ñu fekk muy def li nga xam ne mooy trafiquant, waajuram bu góor doon complice am. Donc c'est une famille boo xamante ne ay habitués des faits lañ, yàgg nañ ko def. Kii nëbb di naan soo mandee feeñ. Il faut féliciter la gendarmerie et même la police bi nga xam ne ñoom ñoo def enquête bi ba teg ko loxo, ba fi mu toll ni ñu yóbbu ko pour que mu rendre compte, wax drogue bi fu mu ko jëlee ak lan la ñu mën a def ba continuer chaîne de responsabilité yi pour xam dëggantaan fu mu jógee ak fu mu jaar, et képp ku ci laal ñu daat lay teg loxo.
Am na solo bu baax a baax. Yéenekaay bi it ñëwaat nañu, nee nañu 100 fan moo des laata xew-xew bu mag bi ñu koy amal ci biir réew bu Sénégal, muy Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Bassirou Diomaye Faye, son excellence le président de la République, jot na démb rapport médiateur de la République Demba Kandji démb kon ca palais présidentiel ba. Wax nañu ba jëm ci protection des lanceurs d'alerte. Je pense que loolu yëpp nañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Waaye jàpp leen ne yéenekaay yu bëri ñëw nañu ci yeneen ci ay ponk, ci mel ni le Dakar waa nee na kii di Patrick Motsepe nee na lépp lu génn ci tribunal arbitral du sport, CAF dina ci daal di tënku. Sophie Gladima moom bracelet électronique la ñu ko takkaloon, teg ko ci kaso gi, tey jii bàyyi nañu ko. Wax na nag, nee na moom ci boppam jàpp na ne kenn kot dong mooy juge, muy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Donte metti woon na ci moom, Alaaji Mansour, waaye finalement la ñuy wax naan lu mu ko loo muñ mu weesu, finalement weesu na ko. Aïssatou Sophie Gladima, Alaaji Mansour, comme ni ñu doon waxee démb, ki nga xamante moom mooy Ismaïla Madior Fall, haute cour de justice la ñu ko yóbboon, finalement bàyyi nañu ko, donte dossier bi jeexalaguñu ko.
Ñoom ñëpp la ñuy bàyyi, ñoom ñëpp. Amu ci kenn koo xam ne nag dañu laa fekk ngay dox ñu jàppal dugal la kaso. Amul kenn ku ñu fekk nga toog sa kër ñu jàppal dugal la kaso. Dañu def benn enquête ci xaalis bu ñu jëfandikoo.
Fonds force Covid 19.
Ah.
Fonds force Covid.
Waaw, ñoom ñëpp de façon globale dañu def benn enquête, def rapport, jébbal ko ñi santaane woon enquête bi. Ñu woolu la, joxewoo explication yu yey enquêteur bi ak toppekat bi, mu teg la loxo. Bu ñu demee nag ba yàgg, ñoom ñëpp ñu bàyyiwaat leen. Bàyyi nañu Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky, lan lañ ko mujj tuumaal? Yor ngànnaay bu amul kayit wala jëfandikoo ngànnaay bu amul kayit. Et au début dañu waxoon ni dañuy approfondir enquête bi ci egg ci assassinat wu Didier Badji ak Fulbert Sambou. Aminata Assome Diatta, dañuy wax xawma Mansour Faye, contestation sérieuse. Moustapha Diop, ñaari dossier.
Ci affaire Covid 19 ak digganteem ak Tabaski Ngom. Tabaski ngi ci kaso bi ak Baye Mor Gueye, moom mu ngi génn doxi soxlaam. Yeneen dossiers yoo xam ne ubbi woon nañu ko ñeel yenn ci ay benn benn député yu PDS, yu APR ak yeneen responsable yu APR. Gis nga liy dëgg tey dëgg, président de la République taxawaat ni reddition des comptes dañu koy teg ci suuf. Loolu mooy dëgg. Mënuñoo wax ni dañuy def rapport, jël ay nit nëbbu leen kaso. Gis nga, ku dugg kaso da ngay génn, mais ñiy génn dañuy xam nga tey Jérôme Bandiaky, même bu fekkee approfondir ñu comme li ñu waxoon ci disparition Didier Badji ak Fulbert Sambou, maa ngi jéegul sànq baatu assassinat sax laa utiliser, wóolu ma, mais disparition Fulbert Sambou ak Didier Badji, l'essentiel mooy atte nañu ko ak lu mën di am, atte nañu ko ba ni ko 6 weeri kaso ngay tëdd, loolu leer na. Mais ñii kenn attewu leen, amul benn yoon justice, maanaam attewuñu leen. Farba Ngom attewuñu ko, Tahirou Sarr attewuñu ko, Mansour Faye attewuñu ko, kii ministre du commerce bi nekkoon Kër Massar, Aminata Assome Diatta, attewuñu ko, Moustapha Diop noonu. Yeneen dossiers yi ñu ubbiwaat noonu, commencé woon nañ fi dossier armement yooyu nekkoon ci temps yi Abdou Karim Sall nekkee ministre de l'environnement.
Diop Dia, pas Aminata Assome Diatta.
Serigne.
Ndeye Saly Diop Dieng.
Non, Ndeye Saly Diop.
Ndeye Saly Diop, je pense noonu la tudd.
Aminata Assome Diatta aussi am na dossier bu ñu ko waxoon boo xam déglu nañu ko ci.
Mansour Faye.
Mansour Faye.
Dans le dossier de Mansour Faye, c'est lui-même, c'est elle-même qui a apporté des preuves pour que ñu disculpe.
C'est elle-même. Voilà, bokk na ci. Voilà, moom moo indi, voilà, moo joxe ay preuves, contestation sérieuse tax ñu bàyyi ko. Donc mu ngi ci dossier boobu noonu en tant que ministre du commerce ci temps Mansour Faye. Parce que ministre du commerce maintenant Mansour Faye nekkoon, yoroon wàllu distribution yi ak yooyu noonu. Ok, donc boo boole yooyu yëpp, amu ci kenn koo xamante ni bi atte nañu la jugement bu jeex, ñu xam ne kii lii la defoon, lii la ñu ko et ku nekk dañ la accuser lu takku. Farba Ngom ak Tahirou Sarr, seen dossier c'est 125 milliards. Alors Tahirou Sarr joxe woon na caution loo xam ni valeur u 400 milliards, ay titres fonciers yu nekk Rufisque, ay titres fonciers ak suuf bu yaatu bu nekk ci wàllu bi. Sénégalais dañu bëgg a xam ndax dañ leen a mujj bàyyi ak xaalis ba, dañoo joxe caution, dañoo fay, qu'est-ce qui se passe? Léegi moom toppatuñu kenn. Léegi de ki ñu mën a topp mooy xëy na ku joxe xalaatam ci wàllu politique, ku am position ci wàllu politique. D'ailleurs li koy firndeel, xoolal ce qui s'est passé au SNHLM. Directeur bi ne fa duñ ko bàyyi jàmbur yi muy dàq. Est-ce que directeur bi remplacé kii Kébé, nu mu tudd?
Bassirou Kébé.
Bassirou Kébé.
Est-ce que moom SNHLM, société bu gouvernement bi moom ngay joxe ay raisons motif économique, dëkk bi ne tekk toog di ko xool, yow nga am jaar-jaar bu kenn fàttewul ci wàllu politique. Wax leen ko Douraba, nañu bàyyi nit yi ñuy dàq, nañu bàyyi nit yi ñuy dàq parce que nee nga bokkuma ak yow xalaat. Pourquoi Sénégalais yi toog di noppi di xool ay jeunes DG yoo xam ni dañu leen a nommé par politique, ñu leen di seetaan ñuy dàq ay pères de famille et ñu ni parti te benn dossier leerul? Boo bëggee créer kenn dem ubbi benn dossier topp ko, loolu tegul fenn te dossier yi ñu ubbi woon leerul. Gis nga intimidation, orientation politique yi nañ ko teg ci suuf. Ku bëgg a démissionner, démissionner. Ku bëgg a dem, demal. Ku bëgg a politique, politiqueal. Ku bëgg a dem APR, demal APR. Te ñu bàyyi seen caaxaan yi te wax nit ñi loolu leer. Gis nga dossier Covid 19 bi, tekki nañu bracelet électronique, takkal. Gis nga bracelet électronique la moo doon moor ne Sénégal moo amatul crédibilité Sénégal. Bracelet électronique dañ ko war a gas ba mu xóot, ñu suul ko. Au début dama leen woon Sénégal suñu culture du yeew nit, ku ñu yeew jàmm lañ lay bàkkee. Mooy jour bi njëkkee takkal bracelet électronique El Hadj Malick Ndiaye. Nekk te yow marché bi nga xam ne bi ñu ko fi indi, ki ko fi indi ay njuuj njaaj la ko lale ba moom ñu takkal ko ko. Mais parce que moo ne la amatul crédibilité Sénégal. Moo tax dinañu tekki bu nu mu tudd Galadima, tekki bu Ismaïla Madior Fall, tekki yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que ba muy juddu da ci dafa laxasoo ak ay njuuj njaaj. Loolu moo tax ba noppi dafa judd ci espace boo xam ne ñun suñu culture du yeew nit, dugal kaso moo gën nga koy yeew mi taxawal ak buumam. Xamuñu loolu.
Sophie Gladima, Fatou Abdou Ndiaye, finalement bàyyi nañu ko. Wax naa ko léegi, donte dossier bi finalement tëjaguñu ko, mais quand même elle a été relaxée. Est-ce que da nga jàpp comme ni Mansour Diop jàpp ne li nga xamante ne moom moo jëm ci reddition des comptes, finalement, comme ni Ousmane Sonko waxoon, dafa tàbbi géej?
Il y a 4 mois, je pense que bi ma naan Lu jëm ci la reddition des comptes tàbbi na géej plus de 4 mois même. Et ça dafa am ay faits yu koy firndeel, parce que réewu Sénégal mooy réew moo xamante ne y a des corps de contrôle comme la CENTIF, y a la Cour des comptes, y a l'OFNAC, am yeneen corps yoo xam ne bu ci nekk mën nga ko lim. Dañ leen a outillé, jox leen ay moyens, ñu mës a def rapport. Les rapports ont toujours existé dans ce pays, mais ay rapports la yoo xamante ne dañu ko doon ranger ci ay tiroirs. Ces rapports ñu ñëw en 2024, Sénégalais ne ñun mosuñu woon a xam ne lii amoon na. Pourtant ça a toujours existé. La CENTIF a toujours fait des rapports. Ñii ñu tudd ñëpp dañ leen a tudd ci rapport Cour des comptes muy fonds force Covid 19. Ñeneen ñi dañ leen a tudd ci rapport bu CENTIF. Est-ce que tey mën nga wax benn nit boo xam ne tudd nañ la ci rapport Cour des comptes, nga xam ne moo taxoon la société civile génn di manifester, di wax ne sunu xaalisu fonds force Covid 19 nañu ko génnee?
Suñuy milliards du
Sunuy milliards du rees, ñu tëj ci ay bopp, defuñu dara parce que c'était le gouvernement de Macky Sall. Ce gouvernement ñëw dugal ci ay nit, rapport bi fësal leen, mu ñu enquête, ñu teg leen loxo. Yow nan nga mën a comprendre ñooñu? Kon toutes ces manifestations, rapport boobu génnoon, nga xam ne Cour des comptes ay magistrats ak yu magistrat ñoo fa nekk, fi nga xam ne mooy CENTIF ay kilifa ñoom ñoo fa nekk. Donc ils ont fait tous ces rapports, alors il y a absolument rien du tout. Moom la ñu bëgg a wax. Donc presse bi, ils ont écrit: diw teg nañ ko, diw jàpp nañ ko, diw jàpp nañu ko. Ñun wax nañu, débat nañu, wax nañu. Donc loolu ñu doon wax yépp amul sens, amul bopp, daanaka amul benn njariñ, parce que ñooñu nga gis tey ñu dem retrouver la liberté. Quand on commente nag, on ne commente pas parce que dañoo yéene nit ki mu dem ci kaso, parce que kaso kenn du ko yéene nit. Mais la reddition des comptes moom mooy bu ñu la joxee liñ la jox, da nga koy sàmm te xam ne moomuloo ko. S'il y a détournement d'un centime de franc CFA, tu dois rendre compte. Et loolu moo mën a dissuader loo ñeneen ñoo xamante ne bu ëllëgee seen xel du am ci xembemteefu ñu ne dañuy def détournement. Mais avec tout ce qui se passe ici aujourd'hui, mais est-ce qu'ils peuvent dire et donner des garanties que toutes ces personnes yi nga xam ne dañu leen a teg loxo, ñu ne dañ leen a jéeñ ay milliards, ñoom ñëpp kon rapport yi ñoom ñoo juum, kon il n'en est absolument rien du tout? Ak ci ban contexte lañ leen defee ay libération? Ci ban contexte la leen joxee ay liberté conditionnelle, liberté provisoire, ni ngi tuddati, placer leen contrôle judiciaire? Ci ban contexte? Depuis un certain temps mu dajaloo, mu tegloo, et ce sont ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci régime bi nga xam ne moom moo weesu. Moom la ñuy wax ne gis nga, balaa ñoo lëkkale la justice ak le peuple dina yàgg, parce que y a une rupture de confiance bu tàmbali woon. Xëy na nit ñi di ci gis seen bopp, jàpp ne kat xëy na ñii li ñu fi indi dina firndeel ne Sénégalais yi mën nañu leen réconcilier avec la justice. Mais avec ce qui se passe aujourd'hui, cette rupture de confiance là moom mooy gën a continuer, parce que li ko waral mooy tout le monde a droit à l'information. Quand on crie partout et qu'il y a un corps de contrôle bu tudd 125 milliards ci benn nit, tudd lu mat 200 milliards ci beneen nit, tudd lu mat 80 milliards ci benn nit, ñu ne dañu am 1000 milliards, ñu ne taux d'exécution bi ñu def fonds force Covid 19 lii la toll ci pourcentage, am na lu ci des, mi ngi ci diggante diw ak diw ak diw. Sénégalais yi war nañu am information ba xam bi ñu leen yóbboo yoon, ñu indi contestation sérieuse. Quelles sont ces contestations sérieuses? Cette personne bénéficie d'une liberté provisoire, ci lan la ñu ko teg pour mu bénéficier d'une liberté provisoire? Même s'il faut faire une conférence de presse pour informer l'opinion afin que ñu xam ne lii y a rien de politique. Mais su fekkee ne aujourd'hui li ñor nit ñi moom mooy politique ak ubbi bunt, ku ñëw baax na, koo xam ne yow tëj nga ko te nga jàpp ne amaan amal na la njariñ wala mën na am lu mu indi. Mais stratégie politique mën na ci indi lu nekk, que ça soit Sophie Gladima, ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall, dégg nga ki nga xam ne mooy Lat Diop, son bracelet a été desserré en quelque sorte. D'autres personnes dinañu génn continuer seeni activité te Sénégalais yi duñu xam rien ci lañ leen doon reprocher, ndax ñoo ko def wala defuñu ko. Et ça, ce n'est pas du tout normal.
Mu ngi noonu, Ousmane Sonko mu ngi ci xëtu njëkk yéenekaay Source A. Moom ci biir Pastef am na ñu bëri ñoo xamante ne génn nañu. Yéenekaay bi nee na ndax Ousmane Sonko jamono ji ak parti am daanaka fépp a ngi nàcc. Loolu la yéenekaay bi daal di bind. Dinañ ci ñëwaat ci commentaire yi, ndax daanaka benn waxtu benn minute moo jot laata 8 waxtu. Ñu yër kon yéenekaay yi. Coupe finale championnat dame ci jigéen ñi, AS Ville de Dakar ñoom ñoo gagné équipe bu Guédiawaye Basketball Academy. Haute cour de justice Sophie Gladima, yéenekaay Sud Quotidien ci la daal di ñëw. Laata it muy ñëwaat ci Macky Sall nga xam ne tey jii ci alxames gi moom ak ña nga xamante ne ñoom la bokkal di jongante jiite secrétariat général bu Nations Unies. Daañu def ni ki tey beneen daanaka question orale, moom lañ ko duppee.
Muy waxtaan boo xamante daañu ko am ci lu jëm ci kon yéene ba ñu am. Fally Seck moom wuutu na ci Haut Conseil du dialogue social ki nga xamante ne moom mooy jamono ji jëwriñ bi yor wàllum fonction publique di Mamadou Lamine Dianté. Yéen kay yi ñëwaat nañ ci ndigi tey Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii moom mu ngay xëcc ñenn ci waa PASTEF, ñeneen ñi ci waa APR, daanaka ngir bën a taxawal dëggantaan parti politique am. Yéen kay Point Actu ci la daal di ñëw niki tey. Sophie Gladima it bàyyi nañu ko ab beneen enquête boo xam ne wax na ci mbiru góor jigéen ci yéen kay yu ko Libération niki tey. Gars yi daal dañ leen jàpp ci guddi gi ñuy def naka sudul noonu foofu ci géej gu nekk ca gàddaay, fa nañ leen tegee loxo. La ca dëxëñu nag dinañ ci ñëwaat, ndax kenn kii 78 at la am ak ñeneen ña dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Alaaji Mansour, kon 8 waxtu jot nañu, bàyyi la nga yëkkati xibaar yi.
Mi ngi lay jaajëfal Lamine. Kon gis-gis ma ñëw kenn ci xibaar yi. Salaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi, su Aïssatou Sophie Gladima daal dinañu koy dàqalub attem.